Ratatati waaye yow pare nga ci député. Parti ba nga nekkoon dàq nañ la, dem nga élection ñu gagné la, askan wi nawloowuñu la, yow waroo wax sax Assemblée nationale. Monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu, di nuyu ministre du travail ak collaborateur yi ngeen àndal yëpp, di nuyu sama collègue député yi, di baalu ñëpp ak ci weeru koor bi, di jéggalu ci weer bi ñu nekk. Monsieur le ministre, am na ñoo xam ne xamuñu ne loi bi dañ ko fi voté yàggul. Kon jot na tamit ñu andi loo xam ne dana permettre ARMP wala tax ba mu wéyal liggéey bi, ndax kenn waxatut léegi ay politique yoo xam ne da ngay tâtonner, da ngay xool fii jamono ji toll nga ànd ak moom. Loi ak jamono ñooy toll. Bu jotee dindi ko andi beneen, da nga koy dindi, bu jotee modifier ko nga modifier ko. Kon waxuñu ngir wax rek. Waaye monsieur le ministre, askan wi li ñuy wax ci mbedd mi, man dama ne président Macky Sall dañ ko war a sant gërëm ko, ndax boo demee pays yu bëri sonn nañu. Sénégal rek ngay ñëw fekk réew mi muy perte ay recettes plus de 50 milliards ngir askan wi mën a dund. Sénégal ngay gis président Macky Sall fu askanam toll mu ànd ak ñoom, di fexe di wàññi taxe yi nga xam ne douane bi ñu ngi ko fiy def pour réew mi mën a dund. Gasoil, foo dem ci réew mi, boo demee en Europe tey diwlin mi ngi jar 3 euros, ça veut dire presque 4 euros. Nga dem feneen, seenu askan xëy nañ amuñu électricité. Gaz bii ñuy wax, ministre bi génn na expliqué ko, problème bouteille la ñu am. Mais réew mi nag dañu war a xam ne fii ñu nekk nii, ñun rek ñoo nekk di dund ñuy wax, ñeneen ñi si ko may nañ bu yàgg. Nañu bàyyi di jàppale président Macky Sall ak aw askan. Boo jëlee finance réew mi, infrastructure yi ñu fi def ñu ngi continuer, marché yi foo topp stade yi ñu ngi liggéey, boo ñëwee xale yi ñu ngi jàng, hôpitaux yi ñu ngi faj, courant coupé wul. Kon lan la ñuy wax lu dul on a un président boo xam ne ñu ngi toppatoo aw askan. Monsieur le ministre, ñu ngi lay gërëm, di la yóbbante ay ngërëm ci président Macky Sall, di la wax ne la fii dans ce pays, ñun ndaw yi réew mi ñi nga xam ne Sénégal moo ñu ñor, xam nañ ne lépp lu président Macky Sall def aw askanam moo tax mu di ko def. Lépp loo xam ne loi mi ngi koy teg ci askanam, président Macky Sall mi ngi koy sédd, di ko xool, di ko saytu, di xool ndax dund bi mi ngi yokk, dem ba wàññi dund ba pare topp ci di dugg ci boutique yi, ci commerçant yi, di leen respecté loo li mu wax. Dem ba nga xam ne boo demee suukar si ñuy wax na dafa cher, am na taxe boo xam ne dañ ko ci doon teg, daf ko suspendre temporairement pour suukar si mën a gën a wàññi. Président Macky Sall bayul diwlin, jaayul suukar, bayul ceeb, lu dul xanaa suñu ceeb waalo bi. Commerçant bi nga xam ne dafa dem jëndi ceeb à 100 000 francs par exemple, ñu jël tamit conteneur bi di ko andi doon fay 3 millions 500, conteneur bi ñëw ba 7 millions, kooku président Macky Sall mënu ci dara, faw askan bi dana ci yëpp tuuti. Mais nañu bàyyi di wax naan nguur gi yokku na, nguur gi yokku na, nguur yokkul. Nguur dafay réguler, permettre population bi li waroon a jar 5000 mu fexe ba mu jar 4000 pour mu dund. Parce que su état continuer di bàyyi ay recettes, bu yàggee dana am fu mu feeñee. Ñun ñoo war a yanu fi nga xam ne fi la jamono toll. Ñun Sénégalais ñoo war a bokk ci fi jamono toll. Jamono moo toll boo xam ne guerre am na, problème yi bëri na. Su état bi continuer di renoncer ay recettes, di renoncer ay taxes, di wàññi ay impôts, bu yàggee dana feeñ ci njàngu xale yi, dana feeñ ci dundu Sénégalais yi, dana tax suñu projet yi duñu dem. Kon nañu remercier le président Macky Sall, ñaanal ko réew mi fii mu ko teg mu continuer, ñu ànd ak moom développer dans ce pays. Bàyyi ñi nga xam ne dañoo bëgg parti bu ñu dugg wala dañoo bëgg lu ñu wax kese, ñu naan réew mi yokku nañu, yokku amu fi. Man mi dem jëndi samay bagage andi ko ci réew mi, su ma xoolee li ma conteneur bi fay, concessionnaire bi mooy bateau bi ki ko moom, président Macky Sall moom. Su ma conteneur bi fayoo 7 millions, ma ñëw teg ci sama taxe yi nga xam ne président bu ma waroon a fay 1 million danaan ma fayal 500 000 ndax jamono métti na. Loolu fa prix ba toll yoonu président nekk ci. Prix yi président Macky Sall man mi ngi koy def, mi ngi fexe di wàññi recette, di wàññi taxe yi pour ñu mën a dund. Kon ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal li fi nekk, contexte bi ñu nekk muy guerre bi mu jóge fi ba réew mi mën a continuer. Je vous remercie.